Albourakh Events présente. Mbokki Sénégal, le 12 janvier ca arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. Gris Bordeaux, le Bordelais de Villeneuve-Saint-Georges, le troisième tigre de Fass, moo war a jàkkaarloo nag ak Zarko, le fou de Grand Yoff, xale bi nga xam ne bi mu defee retouram ba léegi gone yëpp la tëral. Waaye mbokk yi, Albourakh du yem foofu de. Ci bés boobu, Diène Diouf Kayre dina fa jàkkaarloo ak Fils de Balla, Talfa Gamer bi jàkkaarloo fa ak Pokola Mbaam Xuux, Tafa Mbër dina fa jàkkaarloo ak Siteu bu Ngor, armée bu benn barak jàkkaarloo fa ak Ibu Afiya bu Médina, Baba Jaxal jàkkaarloo fa ak Kirikou, Papa Bari Bari foofu lay jàkkaarloowee ak Tafa Gueye numéro 2, Jokkel jàkkaarloo fa ak Mathieu Préra. Mbokk yi, loolu yëpp nag ngeen mën ko am en live pay per view ci seen affiche.com. Pour yéen ñi nekk ci diaspora bi, 13 euros 99 dong ngeen ko mën a jëndee. Waa Sénégal, 5000 francs CFA. Kon gars yi, rendez-vous baa ngi noonu le 12 janvier 2025 à l'arène nationale, ñu ànd ci ak Albourakh Events. ETDR, établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, kër gi ngeen di gis mu nekkoon ci état bu délabré, nekkoon ci état bu doy waar, mu amoon nu mu mel ba kenn ñemewu fa woon a dëkk. Yàlla dogal ñu jokkoo ak waa établissement Touba Darou Rahman, ñu xaatim ay contrat war a jublu nag ci réhabilitation boobu kër. Xoolal ma ni kër gi meloon laataa mu yegg ci loxo établissement Touba Darou Rahman. Mbokk yi, du gis ngeen établissement Touba Darou Rahman di yëngu ci wàllum tabax kër. Bi ñu leen joxee kër gi, ni kër gi meloon ak bi ñu paree ci kër gi, ni kër gi mujjee mel, mu taaru loolu ba wute sax ak na mu meloon. Mbokk yi, nii rek la ko waa ETDR di defee ci liggéey yépp. Bu fekkee da nga am sa terrain, bëgg am kër gu yees, ETDR dina ko defar ba mu baax, jox la sa ay caabi. Bu fekkee ni sa kër aussi moo soxla réhabilitation, ETDR ñëw defaral la ko ba mu yemb. Lépp lu jëm ci wàllu kër, muy wàllu carreau, plomberie, électricité, lépp ñoo la koy defal. Lépp lu ngeen waxtaanee ba juboo, ETDR dina la ko defal. Ñi ngi nekk fii ci Pikine, ci technopole bi, ci yoonu arène nationale bi, villa numéro 406. Wala ngeen wooñu ci suñu numéro de téléphone muy le 77 575 50 25 wala 33 824 57 43. Ku bëgg ci kër yu dernière génération yii, kër yu bakkane yii, kër yu noflaay yii, tawal gaaw seeti waa ETDR, établissement Touba Darou Rahman.
Duñ dem ba jeexal te duñu wax ci combat bi nga xam te ni moom la àdduna doon xaar, doon ko waxtaanee, muy diggante Balla Gaye 2, l'empereur des arènes, ak Yalmin bi, borom dëkk bi, muy Siteu. Combat boobu taxaw na. Lamine, noo gisee combat boobu?
Waaw, sant Yàlla rek, ndax ba ma Yàlla déggee ba nangul ma sama ñaan, man dama koy sant sunu borom.
Loolu nga doon ñaan?
Waaw, man loolu laa doon ñaan, ndax tey ji loolu leer na leen, ndax yéen ñëpp wax naa ko seeni micro, nee leen man combat jànq laa bëggoon. Te combat Balla Gaye Siteu bi da doon lu ma rêvé. Da doon lu ma rêvé, lu ma bëgg. Ndax Siteu jàmbaar la, Baay Faal la, te Balla Gaye moom di waxaat ci moom mooy li ma wax rek, mooy géej gi am na ndox ak amul ndox. Ndax Siteu dafa bëri ay combat yoo xam ne ñëpp nee nañ kenn amul risque, amul fitu jël risque fekk ko fa mu nekk, jàpp ko daan ko. Te incha allahu rabbi combat bi dina am.
Dama la jël fii à part après combat Siteu Modou Lo, fii laa la fekk nga toog, ma laaj la ci Balla Gaye 2 Siteu, nga ne ma Siteu li mu bëreeg Modou Lo, non damay yàkkamte moom Balla Gaye 2 taxaw. Lan la? Da nga gis ay faay ci combat ba wala lan la?
Non, Siteu déggoo li ma la wax, dama xam ne tey Balla Gaye tey jii li mu bëree tey jii Balla Gaye Siteu leneen la quoi. Billaay wallaay leneen la. Li mu bëree ak Modou Lo da koy indi, na ko indiwaat. Gars yi amateurs yi kenn du ko mere, amateur yi kenn du ko jéppi, mais ak lu mën di xew di fu mu fekk dinañ ko fa taxaw, ndax làmb ji moom dama la wax benn affaire. Ah, bii pa xaw ma ni ko Balla Gaye waxee, du yooyu de. Du yooyu de, bii pa jël day am force. Incha allahu rabbi.
Fu mu taxaw fekk fa.
Yow mos nga gis attaquant Mbappé di nga war a taxaw di mu doon attaquant boo xam ne ñëpp gis nañ ni mu décisifé. Vinicius di nga gis ñëpp ni mu décisifé. Messi ñëpp gis ngeen ni mu décisifé. Cristiano Ronaldo ñëpp gis nañ ni mu décisifé. Attaquant bu mu mës a taxaw, défenseur bu mu mës a fixé jub si la, soo arrière da ngay dee. Da lay bëgg a def lim lay def yëpp dëpp dippandi. Siteu bis bu arrière dee.
Parce que dem maa ngi dégg Balla ne ko tey même foofu sax nañ ko def benn genre casé wala fu mu mën taxaw dinaa ko fa fekk.
Non, lamb laa lay.
Kon da ngeen jàpp ne moom Balla Gaye 2 bu taxawee kon bu ñëwee ci géew bi moom du taxaw.
Balla Gaye attaquant hors pair la. Siteu bis bu arrière dee. Waaw, looloo tax ma doon ñaan làmb jooju Yàlla di sunu borom def ko.
Mais Lamine nag xale bu màgg na de, ndax bi mu duggee ci VIP te ba tey daanuñu ko de.
Dama lay wax benn affaire, Siteu jàmbaar la. Siteu jàmbaar la, mbër la. Balla Gaye ku naan ko yaa mën Siteu tey jii da nga koy nax. Mooy na dem liggéeyi, Balla Gaye mu liggéey ba pare. Ku dul Siteu sax da koy mu daal si kawam. Siteu njàmbaar la. Mënu ma wax démb tey si moom lu baax, tey ma bëgg a wëlbatiku ndax am na Balla Gaye rek di wax ci moom. Man ne damaa xam ne tey jii li amateur yi bëgg ak liñ ne Siteu màgg na kenn mënu koo daan. Teg na stratégie boo xam ne nee na ko si poids lourd yi daan. Am na kum ci essuyer. Essuyer na si ñaari poids lourd yoo xam ne mënuñ si moom dara, mënuñ si moom dara. Nañ xool bii xool ba xam yooyu dina wuute.
Balla nag day màmm di tëb ci adversaire, est-ce que bu tëbee màmm ci Siteu dina fa am lu mu fa bëgg?
Siteu su dawee Balla sol ay laaf sax su ko Balla mënee monter naaw daw tàpp ko na ko naaw. Kuy daw doo tëb. Kuy daw kay soo mënee naaw jàpp ko sax naawal.
Mais dàq ko taxawul ndax loolu tamit loolu du risque di dàq nit tax.
Thier Yàlla nañ ci yàgg ak jàmm ndax làmb ja fi mu ne nii liy problème li tax mënaguma cee communiquer. Balla Gaye gisaguma ko. Wax dëgg Yàlla combat bi biñ koy waxtaanee ak yooyu yëpp Balla Gaye wax ceeg man. Mais Aziz mi nga xam ne mooy kilifaam di suñu kilifa ñun ñëpp. Am lu muy représenté Géejawaay. Woo na ma wax ma.
Ok.
Bàyyi mi promoteur bi. Woo na ma wax ma. Ñu waxtaan si ñu communiquer si. Mais tey ji làmb jooj day am lu tax ma ciy gën a mën a continuer parce que faaw ma encaissé lekku ma.
Ah, encaissé xaalis.
Ah, man da ngaa yaakaar damay taxaw fii di wax loo xam ne nii booy di ma chargé ak yooyu si erreur du ma ko def. Non, damay lekk ba pare téye ba pare. Làmb ji man li nga xam ne nii moom laa warloo. Li ma war a def dama koy def ndax xaaruma ci Balla Gaye.
Ma yaakaar ne Lamine ci entraînement yi la war a nekk ak Balla.
No, doo xool ay entraînement ak ay yooyu yëpp ay deuxième la fi balaa nga see jublu daa am nit nooy taxawee. Ay millions ñoo dugg.
Waaw.
Waa na yëkkati ne nit am nii teel.
Comp.
Waaw, ñi mu war a jox ñëpp na leen jox, loolu laa koy digal. Man nag fi ne balaa ma cee sori dama ciy gis sam bopp.
Ba pare.
Ndax mbir moom loo gisut sa bopp bëgg cee sori, su boobaa yaay tooñ lootu sa bopp rek. Man bëgguma tooñ loo sama bopp. Pour ma xam ne am naa ci place si làmb ji, wala am naa ci dayo, wala am naa ci gëdd. Fi mu ne nii lañ may woo tey ji émission bi suñ ko gisee rek war na woote moom si boobu ne ma ñëwal kër ga.
Ñëwal kër ga.
Waaw, wala ka foo nekk école ba. Ndax moom su ma bëggee gis dina ma gis école. Fu ma fekk mu ne ma am teel lii maa la ko may.
Mais Lamine Mbodj
Ne ma tàllal ma loxoom nag ne ma ñaanal ma. Ñu xool combat bi ba xam dina du yomb ci moom.
nu muy demee. Mais Lamine Mbodj tarkindaa yi ngeen dugg Lamine.
Non da waa au passage damay jàllale waale benn message si tarkindaa yi.
Commencé ngeen sarde wu de.
Dañuy neexal rek. Balla Gaye lépp lu mu wax ci làmb ñëpp xam nañ Balla Gaye ay waxam. Day wax pour neexal, day wax pour jaay combat. Mais jaay combat bi yëpp nag dina ko jaay, mais li muy wax xaaj bi yëpp lu mu gëm la. Mais Balla Gaye du dépassé kenn, du wax kenn. Na xam ni Siteu, na xam ni Balla Gaye frère am la. Mu yaa may dégg? Balla Gaye li mu koy wax fii yëpp làmb la moo defee noonu. Xam nga ñaata at Siteu si làmb? Balla Gaye du ko mos a wax dara. Mais na xam ni signature contrat la. Si Siteu la wax. Tuddul yaayam, tuddul papaam. Dèjà rek gis nga biñ nekk Balla Gaye heure boo ne ko yaay Siteu damm nga moralam. Ndax yaay Siteu cofeel gi mu am ci Balla Gaye.
Waaw, moom Balla la bëgg waaw.
Siteu ci boppam dem na ba taxaw wax ko ne sama yaay sax su combat bi taxawee dama koy moytu.
Damay dem jonwaar bàyyi ko.
De waaw, ndax xam naa cofeel gi mu am ci Balla Gaye.
Balla.
Respect bi ko Balla Gaye jox na wax ak ngaloo ngaloo ay supporteram bu ko Balla Gaye gën a gore. Doo leen mës a dégg ku dëkk Géejawaay fii génn di wax si Siteu, si suy wax Siteu dara ñoom la concerné, mais yaayu Siteu wala ay parents Siteu doo ko dégg ko ñun ku ko ci wax.
Waaw.
Man tey ji fii laa ko waxee micro, dinaa la woo dal sa kaw.
Ok.
Làmb ji diggante Siteu, waa Siteu ak Balla Gaye la, mais pas parents yi.
Mën nañ neexal daal mais jarul ñu dépassé.
Sam papa Double Less mu ngi sa dëgg, ñun ñu ngi si caaxaan. Maa ngi koy ñaanal jàmm ak tawféex fa mu tëdd. Di ko jaanal lépp loo xam ne ni sonn na ko ci doom rek, Yàlla na ko Yàlla fay fa mu tëdd. Ndax nit rek loolu rek mën na defal nit lu ne. Muy coono ci doom. Maa ngi ñaan Yàlla na ko Yàlla àtte ci yërmandeem. Mais booy paa bi légende la si làmb. Paa bi daa am loo xam da koo def ci Sénégal, def ko ci monde entier. Kon buñ fekk ku dem ba dëddu àdduna nekk ci dëgg, ñun ñu nekk suñu caaxaan yi ngeen koy dugal si yooyu. Man loolu ànduma ci.
Àndoo ci.
Yaay Balla Gaye kenn mësu koo dégg mu wax lu ñaaw, kenn mësu koo gis mu def lu ñaaw.
Dëgg la.
Kenn du dugg sax si détail, bugg sawarul sax si ay micro wala di seen feeñ si internet. Nañ ko génne ci, nañ génne parents yi ci làmb ji te wax seeni wax. Buñ yóbbu làmb ji foo xam ne ni yeggu fi, ñun enniw ñu, ñun dañuy fo, mais fo la boo xam ne nii su jéngi su barrière yi tëjoo fo amatul.
Jéngi daggee
Wax ji ñii gis nga ku ci wax lu ñaaw ëllëg yaa ciy des. Après Balla Gaye Siteu dañuy bëre daanante saafonte félicité.
décorante
Ndax man mii may wax ak yow, Balla Gaye man maa mën a taxaw waat xam ne ku bëgg Siteu la.
moom Balla Gaye.
Siteu man maa mën a taxaw waat xam ne ku bëgg Balla Gaye la. Làmb la nag moo jot nii ñu waxante nii ñuy wax nii ñuy expliquente. Gis nga taajaboon boobu Balla Gaye di wax, Siteu bi muy ñëw kër Balla Gaye di taajaboon si maa ngi fa.
Ah kon da nga dëggal loolu yow.
Non dëgg la, mais loolu lépp xam nga si la si fair play ak cofeel gu Siteu amoon si Balla Gaye moo tax muy def loolu. Siteu ñëwul kër Balla Gaye pour taajaboon ngir ñàkk jom wala ngir dara. Taajaboon c'est que c'est de l'art. Dañ ko daan def muy neexal nit ñi di dem kër kilifa yeeg def yooyu. Siteu moom moo amoon suwewu damay dem kër Balla Gaye dem taaji fa boo taajabooni fa. Kon tey jii affaire yi na rafet, mais soxlawuñu ci wax ju communication parents yi. Génn leen wax leen Lamine Golo lu leen neex, wax leen Balla Gaye lu leen neex. Ñun ñëpp ay jeunes lañ ni yéen ay morom lañ, mais nañ ci génne sunu parents yi quoi, ndax làmb ji tollul foofu.
Siteu mu ne revanche la ndax Balla dafa daanoon nijaayam mu Yékini le 22 avril 2012. Loolu da ko doon da koy tëdd da ko doon tëddoo di ko yeewaale ginnaaw combat mag Balla Gaye taxaw na amel na ko bor da koy fay.
Non loolu lépp dëgg la, mais Balla Gaye ba muy bëreeg Siteu, Siteu nekkul Ndakaaru. Siteu ndijaayam moom ak ndijaayam ak Rëg ak Yékini léegi la fës. Léegi la fës, bëri na fi ñaata combat.
Léegi la soog a feeñ.
Waaw, ñi bëri na ñaata combat. Loolu am na si plein droit, mais ñun bëriwuñu combat revanche. Siteu la ñuy bëreel, ñun dañoo daan Yékini, fàtte nañ ko, Yékini bàyyi na bëre. Maa ngi koy ñaanal Yàlla na ko jàmm sonal. Ndax Yékini defe naa li mu war a def ci làmb yëpp def na ko. Yékini du moom mooy sonnate ci yenn yi ci làmb wala mbërug làmb. Mais làmb la, Balla Gaye ak Siteu la.
Balla Gaye la ak Siteu.
Balla Gaye ak Siteu la.
Empereur ak yalmin bi borom dëkk bi Permas nag nee na borom dëkk bi mooy ñëw.
Waaw, amul benn problème. Borom dëkk bi mooy ñëw, mais Balla Gaye mbëru àdduna la. Mbëru àdduna mooy ñëw.
Ara xaar mbay ma jaaga ak ara jaal mbaay.
Waaw, mooy li may wax rek. Ara xaal may ma jaaga ak ara Jaal Mbaay. Da ngeen di laaj dem si ñoom Pa Mansour Mbaye wala dara, laaj ban moo si jiitu. Ara Jaal Mbaay yàgg na de, man damaa judd fekk ko fi de.
Waaw yàgg na de.
Xaw ma nag ñaari are yi ban moo si jiitu ak ban moo si are bu wóor bi.
Ak moo ci are bu wóor.
Waaw.
Kon daal combat la bu nga xam te ne mën na ci xaar lépp Lamine.
Combat bu neex la.
Dégg nañ Aziz ci communication mu ne Balla war na dem INSEP 5 mois, loolu est-ce que bariwul wala?
Nee naa leen si non dara bariwul. Balla Gaye dama koy digal combat mook Tapha Tine ni mu ko préparé combat bi noonu la koy préparé. Na léppam nëbbu, bu mu ci wóolu Paate, bu mu ci wóolu Demba, ni mu entraîné woon si sutura ba sunu borom may ko ndam, def léppam si sutura. Yàlla na ko Yàlla defaat noonu si combat bi, lépp mu entraîné ko si sutura, defee ko si sutura, sunu borom may ko ndam. Sutura mooy lépp. Sutura mooy lépp, te làmb léegi daa laaj am na loo xam lu bëri sutura la, te lu bëri privé la. Balla Gaye champion la, mbër mu mag la. Balla Gaye dootul xale. Balla Gaye temps bi mu def ci làmb yëpp léppam war na ko mën a côté. Comme ni mu def kon Tapha Tine kenn def koo gis.
Dëgg la de, laaxatu na de waaw.
Daraam fiwtewul. Balla Gaye fu mu téewee bisef sax gisoo leen ko. Kon tey ji maa ngi koy ñaanal ni mu maa ngi koy digal ni mu préparé Tapha Tine na ko préparé combat bi. Man moom damaa part personnel, micro yi moom heure bu ñëwee dinaa wax ci combat bi. Mais kuy xalaat pour ma wax fi Balla Gaye toll ak ci li mu nekk da ngay nax sa bopp. Mën nañ wax ci làmb ji rek, ma wax ci li ñuy waaj ak li ñu ne, mais fi Balla Gaye toll moom nit du ko xam.
Du ko xam.
Na ma ko defee woon contre Tapha Tine laa koy defee waat.
Lamine kontaan naa ci yow, looy tàggatoo?
Maa la gën a kontaan, di ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanalaat encore une fois ñëpp.
Mais réew mi tolluwaay réew mi, pëccëxoo bi, liggéeyante bi, yàqante bi.
Ah man dama jaaxle de, man de mënatuma xam. Non si dëkk bi dafa doy waar. Te léegi dëkk bi dama lay wax ku nekk nag, nit ku nekk na nga moytu. Man de damaa waaw nag sut si loolu.
Da nga xool li ngay lekk ah.
Man moom dootuma ay ñemu mbedd du ma ko lekk. Man du ma, ndax man toog naa ak nit koo xam pour wala àdduna dafa doy waar.
Waaw.
Ñu jox ko mu dem yónneelu yàpp seeraas, dugg si bërëb, jël yàpp bi pikiir ko ak seringue, ay saafara bu mu jël pikiir ko ak seringue, boole ko ak soble bi yëngal ko, tëj ko.
C'est
Def non si non dëkk bi dafa doy waar de. Billaa wala réew mi foofu la man wóolatuma lekk kenn lekkam. Seeraas lañ jënd seeraas jënd yàpp mu jël pikiir bi def ci saafara bi.
non baax na non baax na non baax na baax baax na baax Lamine baax na non baax na garaaw non baax na baax na Lamine àdduna am solo daal.
Non non ceer ceer àdduna bi daal lu jara moytu la.
Waaw nañ moytu daal, nañ moytu nañ moytu
Lu jara moytu la. Man de wax dëgg Yàlla man moom dama part personnel. Sama main gauche bi sax wóoluwuma ko sama main droite bi.
wóolatoo ko kenn ak làmb ji ah
Man ceer ànduma kenn, xaritoo ma kenn, ànduma kenn xarit, ànduma kenn, xaritoo ma kenn.
làmb ji yàqante bi
Man sama bopp rek laa nekk.
mu nga nekk
Moytu nag di méfier wu Lamine moo def man kenn gisuma. Mais ndax dëkk bi léegi ceer kenn jaratu la wóolu.
doy na waar
Mais maa ngi ñaan jàmm ak tawféex. Képp ku nekk si lu neexul sunu borom, jàppal ne bis dina ñëw di nga jàkkaarloog sunu borom. Man de ceer defuma dara loo xam ne ni Ëllëg looloo xam ne ni maa ngi toog di tiit. Barke Alxuraan ak kurus gii ma yor. Billaahi wallaahi wa taalaahi, guddi yuñ toll defuma dara si àdduna loo xam ne maa ngi jékki-jékki di toog di tiital sama bopp. Ndax man xam naa nit ku nekk yaa mën a juger sa bopp, kenn mu waa xam sa bopp. Man moom wax dëgg Yàlla, billaahi wallaahi wa taalaahi, ak njàpp gi ma ak barke kurus gii ma yor, amul lenn loo xam ne guddi yuñ toll maa ngi koy tiital sama bopp. Maa ngi fi ma war a dem laay dem, si li ma war a nekk laa nekk. Jàpp naa sama ñàmbur, waxuma waxi jàmbur, dugguma ci waxi nit. L'essentiel daal, ku ñëw wax ma wax loo xam ne ni war naa cee wax dëgg, dama ciy wax dëgg. Xooluma lu neex nit, xooluma lu naqari nit. Mais maa ngi ñaanal ñëpp jàmm, maa ngi koy ñaanal ñëpp jàmm, di ñaanal parc Lam Fall bi yëpp. Yàlla na fi jàmm yàgg, Yàlla na fi sunu borom tuur ay xéewal, ak képp ku soxla xéewal rek, Yàlla na ko sunu borom defal si barke Alxuraan.
Acca kon mbégte ak kontaante ci ñu doon topp ci ETDR Média ak Thioker TV. Gis nga tey Lamine lañ jël si woon. Lamine chaque jour rek, chaque jour rek ndeysaan, gis nga macha Allah, su waxee rek wax ci day am njëriñ, day am solo. Dégg nga lim leeral ci diggante Tapha Tine wala boog ci diggante Balla Gaye 2 ak Siteu, waaye ci diggante Amane ak ki nga xam ne mooy Thiat Daouda Fall, waaye lépp rek boo ko boole rek làmb la lay jox. Kon ñu ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Alaaji Saliou Ndiir bu Pàkk Lambaay, maa ngi koy nuyu baax a baax di ko siyaar. Nit ku Yàlla baaxal, Alaaji Saliou Ndiir bu Pàkk Lambaay, Yàlla na Yàlla defal la jàmm, defal la tawfeex, jàmm ak xewal, Yàlla na ko Yàlla tuur ci askan sunu gaal. Jërë ngeen jëf. Abdou Sène, maa ngi lay nuyu di la siyaar, jaajëf.
ETDR, établissement Touba Darou Rahman, en partenariat avec la société chinoise Shanghai Binga Industriel Co. Ltd. Gannaaw liggéey bu ràññeeku bi ñu amal fii ci Sénégal ba ñëpp ràññee leen ci, établissement Touba Darou Rahman dem nañu ba Chine, signé fa benn contrat ak benn société bu mag bu nekk ci dëkk boobu. Société bi nag mooy Shanghai Binga Industriel Co. Ltd, ngir mu représenté leen fii ci Sénégal, yore exclusivité wu marque bi. Kon nag gars yi, yéen ñi amoon njaaxle lool ci yenn matériel yi, contacté leen gaaw ETDR, ndax mooy jaay yii le matériel. Am nañu ay pelle mécanique, ku ne xam na ni mel. Ñu doon wër chargeur, boo ñëwee ci ETDR di nga ko fa fekk. Tractopelle de dernière génération am nañu ko. Ay poclain, excavatrice yi nga xamante ne ni moom ngeen doon gis yàgg ko rêvé, boo ñëwee ci ETDR ñu teg ko ci sa loxo. Ba ci bulldozer D8R yi nga xamante ne ni mooy yu mag a mag yi, am nañu ko. Contacte leen gaaw ETDR li nga xamante ne ni moom mooy liggéey ak société chinoise bu mag bii. Foo mën a nekk ci réew mi, ñu livrer la ko te doo ci fay dara, ndax loolu lépp day bokk ci prix de vente bi. Bu la neexee ñu jaay la machine bu bees tàkk, wala sax ñu jaay la deuxième mai. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, mooy dox ci sa diggante yow ak société bi nga xamante ne ni moom mooy Shanghai Binga Industriel Co Ltd, ngir nga jot ci sa machine bi nga commandé te doo ci fay lu bari bu weesoo dédouanement. Établissement Touba Darou Rahman, encore plus proche de vous. Pour plus d'informations, contactez-nous au 77 575 50 25 ou le 33 824 57 43. ETDR, établissement Touba Darou Rahman, yéen la fi nekkal.